وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك للوام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki Thiès, mbokki Afrique, adduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq. Waaye it di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaan sunu sang ba Sëriñ Assane, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey ñoo ngi fii ci ëttu Nasrou Média TV, ànd koog sunu chaîne boobu di Nasrou Média bi nga xamante ne nii actuellement moo lëmbe àdduna, rëmbe réew mi. Ñu di fi jàngit lu bëree bëri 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 ci wàllu diine, ci wàllu paj, ci fànn boo gis rek Nasrou Média mi ngi ciy bay waar wu am solo, macha Allah. Waaye tey nag ñu am fi lu am solo, mooy tey dañoo am invité boo xamante ne nii, macha Allah, xam naa ni compétence am, liggéeyam, mën-mënam màcc lool ci Sénégal, màcc lool ci askan wi, nit ñi xam ko lool ci pàccum cosaan. Ñu di ko wax Mame Mbaye Diouf. Mame Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam As. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu sa teewaay ci fii. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di ziar sëñ bi bu baax, comme ni nga ko waxee, sëriñ Assane Kane, suñu yaakaar te rek ëllëg. Di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ bi yal na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di yeesal sunu njëbbalit ci sëriñ bi, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lu mu nu digal ñu def ko, te Yàlla bu mu nu gis ci lu mu ñuy tere. As, ñu ngi lay fay, di la dalal jàmm, di kontaan ci invité bi bu baax. Merci.
Waaw sëñ maam, tey dalal nañ la fii ci sunu ëtt ngir ñu waxtaanee pajum cosaan. Buñ nee pajum cosaan nag, ay garab la yoo xamante ne nii ci gàncax la bàyyeekoo, lii di reen, ay sunguf ak yu aju ci yu mel noonu. Waaye it dañoo remarqué ne fi ñuy toll nii tembe dafa am feebar bu lëmbe réew mi lool, lëmbe Sénégal lool, lëmbe it àdduna bi, ñu di ko wax feebaru hémorroïde. Maam, feebaru hémorroïde boobu ñuy wax, ndax am nga ci xam-xam?
Waaw As, li nga wax dëgg la, hémorroïde daal lëmbe réew mi, lëmbe àdduna bi. Hémorroïde nag feebar bu jafe faj la, bu jafewul a faj la, ndax garab moo koy faj. Comme li nga wax ne garab moo mën a faj hémorroïde. Hémorroïde feebar bu compliqué la, ndax hémorroïde dafa am ñaari façon: dafa am hémorroïde bu feeñ ak bu nëbbu. Hémorroïde boo ko xoolee soccet la, soccet bu nekk ci bàq bi nekk ci biiru nit, di feeñ di génn wër mbàq gi, maanaam fi dem wanag yi di daje, foofu lay placé wu. Su fa jógee day topp butit gi, ay soccet yu ndaw la, day wàcc ba ci fi nit ki di demee wanag, mu placé wu. Loolu mooy bi génn bi. Bi génn bi mooy dem su nit ki jonkonee ba war a dem wanag, mu génn doon benn picc. Mën na ko bloqué, muy génnee air lu bari doog a dem wanag. Mën na nëbbu yi tamit ci biir, day génn ak a dugg. Su demee nag ba mat nag, benn mat bi dootul dugg, day génn rek, dootul dugg. Day dem ba nit ki su toogee du mën a toog, su tëddee mu di jam, jàpp ci biir bi di ko weñ, di jam biir bi noonu. Loolu mooy hémorroïde. Bu nëbbu bi nag day def genre ballottement. Soo lekkee du gaaw a rees, sa biir di jooy, nga xamante ne day jooy lu bari, ngay seere yi tamit lu bari. Kooku hémorroïde la. Waaw, kooku hémorroïde la. Ñaari façon yooyu yëpp daf koy def. Hémorroïde nag, ñi mu ëpp ñu muy dal, ñi ëpp lu ñuy toog la, chauffeur si, kilifa yi nga xam ne dañuy toog une longueur de journée, ñi nga xam ne dañoo nekk seen bureau dañuy toog une longueur de journée. Loolu la ëpp lu muy dal. Day jur nag, soccet yi day jur, day jur. Fi mu toll nii mën nga dem ba faj benn buy génn, beneen ñëw remplacer en place am, ba mu faj benn, beneen ñëw. Moo tax da nga koy faj ci biir, doo ko faj ci biti. Kenn du ko faj ci biti rek, doo ko faj ci biir. Waaw, dinañ baaxee benn garab boo xam ne bu ci baax la. Nit ñi mën nañ ko essayer, ñi am hémorroïde. Njàndam.
Njàndam, koo xam ne am na hémorroïde, mu def ko poudre di ko naan, ak def ko genre infusion di ci toog, bain di ci toog, def ko bain di ko toog, infusé ko, def ko bain di ci toog ak di ko naan, da koy rey ci biir, rey ko ci biti. Kooku garab bu ci efficace la. Garab boobu nag dañ koy booleeg yeneen i garab nag ba mu nekk 11 garab pour mu di ko faj bu gaaw semaine. Mais bu dee da nga bëgg a traité sa bopp rek yow, jarul ngay dem ci sëriñ, jarul ngay dem ci fenn, demal jënd njàndam, sunguf bi, benn kudd bu ndaw ngay jël def ci kaas ndox bu tàng naan, jël benn kudd bu ndaw def ci liitaru ndox mu nugg nga toog ci. Boo ko defee léegi mu tàqoog yow.
Waaw maam Mbaye, kàddu yooyu leer na, waaye li ma bëggoon a xam rek maam bala ñuy sori mooy est-ce que mës nga traité faj koo xamante ne nii dafa amee woon hémorroïde, muy bu génn bi wala bu génnagul bi, nga traité ko ba mu leer la ne kii daal wér na, hémorroïde bi tàggoo na ak moom?
Waaw, faj nañ ci ñu bari, faj nañ ci ñu bari, ndax garab lañ ci am yu bari. Lu ci bari dañ ko jàng ba xam garab yi, xam matière garab yi. Am nañ ci 11 façons traitement yuñ ci am. 11 façons traitement. Am nañ traitement yoo xam ne ay jus lay doon, nit ki di ko naan. Am yoo xam ne ay liquide lay doon, nit ki di ko naan. Am yoo xam ne ay poudre lay doon, nit ki di ko naan. Am yoo xam ne ay reen lay doon, nit ki di ko naan. Ça dépend façon hémorroïde nit ko nu mu demee. Su ñëwee ba nga yaakaar moom ba mu wax la, nga booleeg sa gëstu yi nga xam, di nga xam ban façon garab lay jël. Mais traité nañ ci ñu bari ba nu tàqoog mu ñoom.
Maam, hémorroïde ñaata façon hémorroïde ñoo am?
Am na ñaari façon yi nga xam ne moom la nit ñi gën a xam, mais bari na. Mooy bu génn ak bu nekk ci biiru nit ki. Mais bari na façon. Am na hémorroïde boo xamante ni màggagut, dafa ñëw rek placé wu ci biir mbàqu nit ki. Parfois mu sonal ko, def ko biir buy metti, arrêté. Du jooy biiram, du ko seere, du ko ballonné, du ko def dara, day jekk rek jam biir bi metti mu bàyyi. Fekk juróogul, njabootagul, maanaam bareegul, socce di bareegul. Loolu hémorroïde la, mais nit ki du ko xamagum, danaa sama biir day metti, sama biir day metti. Surtout ci jigéen ñi nga xamante ni ñooy am règle, du seen règle yi di metti, di kale. Jigéen ñi nga xam ne seen règle yi ñooy metti di kale, jigéen ñooñu lu ci bari day nekk hémorroïde boo xamante ni màggagul ci biiram. Léegi mooy waral mu di ko jàpp di wañ biir bi balaa règle bi di ñëw. Loolu tamit du ko gaaw a xam, te ci matière hémorroïde la. Waaw, hémorroïde yi moom ñaar ñi nit ñi ñaar lañ ci xam, mooy bi feeñ ak bi nëbb. Mais am na yeneen façon yoo xamante ni nekk na ci biir nit te muy doon hémorroïde, du ko xamagum nag. Mais bu mbete mu màggee ba bari, mu doog a xam ne hémorroïde la am. Mais bu débuté rek du ko gaaw a xam.
Waaw, mais ci biir loolu hémorroïde bu fekkee ni dafa dal maanaam soxna soo xamante ne nii mi ngi ci néegu sëyam, est-ce que gàllankoor yi mu ko mën a indil, maanaam est-ce que mën na koo tere bañ a jël ëmb, wala mu tere ko gis baaxam comme ni mu waree, wala yan ko inconvénient la mën a def ci moom?
Waaw, hémorroïde mën na téye jigéen. Mën na téye jigéen ci njabootam ba mu téye ko ba mu am wàllu njabootam mu téye ko. Parce que bu socc di juree, bu hémorroïde bi juree ba màgg ba màgg ba màgg ba yaatu ba yaatu, day dem a dem a dem ba nekk kyste, tasaaroo. Bu ko defee du mën a am doom, dina ko téye. Hémorroïde boobu de dina téye jigéen ci indisposé am ba ni mu war a amee indisposé normal du ko indisposé normal, ndax bu biir bi commencé indisposé rek, biir buy metti moo koy bu ko defee rek règle yi day dagg-daggee, day dagg-daggee. Mu ko waroon a gis 3 fan, gis ko 2 fan, mu arrêté. Su demaatee ba ci biir nag gisaat ko. Léeg-léeg ñu ne rab la moo ko def noonu, fekk du rab, hémorroïde bi la moo koy bloqué.
Waaw, ci biir loolu maam aussi dañuy gis ne am na góor ñu bari aussi, maanaam dañ leen di remarquer ci seen biir hémorroïde, dañuy dem ba seen dox, seen wàllam, seen doxin day changer, maanaam même seen wàllu sëy dootuñu ci mën lu bari, wala it seen lekk sax day dem ba dootul demeeti noonu. Loo ma mën a wax ci loolu?
Hémorroïde moom sa lekk lay njëkk a yàq. Da ngay dem a dem ba comme soo lekkee du rees, da ngay dem ba yow dootoo am appétit pour lekk, ndax li nga lekkoon ci suba reesut.
Mu ngi ballonné wu, sa biir bi fees dell, nga xamante ni sax day génnewaat gastrique bi, da ngay mel ni ku koy jeexaat li nga lekkoon, te fekk hémorroïde bi la. Kooku dootoo sawar pour lekk. Dina dema dema dem ba sa doxin, li tax muy changé mooy hémorroïde bi bu génnee ci suuf day jàpp sa ndigg, bu picc bi génnee day jàpp sa ndigg. Léegi sa ñaari xottu kii yi, ginnaaw yi, bu nu dee flotté wu, dafay metti hémorroïde bi. Moo tax léeg-léeg da ngay écarter say tànk wala léeg-léeg nga pant benn côté, mooy moo changé sa doxin. Loolu la, bu hémorroïde bi génnee rek la sa doxin di changé.
Mais loolu maam, naka nga gis ne loolu la ñu mën a faggandiku, maanaam pour bañ a éviter di am yenn genre hémorroïdes yi? Nan nañ ko mën a aare sunu bopp ba loolu du ñu dal, wala même bu ñu dee dal, faj bi dina gaaw, dinañ ko mën a gaaw faj mu wér?
Su dalee nit ki daal, na ko teel a, bu ko sentiree na ko teel a faj, mën na ko teel a wéral. Ndax su fekkee doomu hémorroïde bi màggagut lool, dina neex a rey ci biir. Mais am na nu muy toll ci màggaayam, du neex a rey ci biir. Moo tax ñu ci bari dañuy dem ba toñu toll foo xam ne dañ koy opérer, te soo ko opéré day màggaat, day meññaat, day jur. Waaw, léegi nag bu ko nit ki judduwaalewul, na moytu toog bu yàgg, moytu tamit chaise anglaise yoo xamante ne nii demukaay wanag yoo xam ne ñëpp dañ ciy dem, moytu ci. Sa chaise bi nga moomal sa bopp ci sa biir wanag it, ñu di ko raxas ba mu set. Mën na cee wàllante ci chaise yi nga xam ne ci la ñuy toog, mën nañ cee wàllante. Su fekkee ci xale yu ndaw yi tamit, mën na leen a topp ci potu chambre yi. Nga xamante ni pot, benn pot mooy am ci kër. Jigéen ñi di ci toog, góor ñi di ci toog.
Waaw waaw.
Mën na leen a wàll. Ba da nga koy màggaale. Doo ko teel a reconnaître, doo ko teel a xam nag, mbete boo màggee mu màgg. Waaw, soo toogee tamit nar a toog une longueur de journée, comme nga am diir boo xamante ni di nga jóg dox tuuti, bàyyi sa yaram, sa biir bi ubbeeku, sa butit bi wàcc, mu mën a wàccee li nekkoon ci biir bi, mën a wàcc, nga dellusiwaat toogaat. Bu ko defee du jur ni mu war a jure ci sa biir bi. Waaw, loolu tamit na ko nit ñi bàyyi xel, dañ ci gaaw faju ko.
Maam, bu ma déggee sa wax, dafa mel ni kon hémorroïde dina dal sax xale bu ndaw boo xamante ne ni, par exemple, day fekk mu doon xale loolu, c'est-à-dire mënagul a xam lan li ko dal lan la wala fu mu ko jëlee.
Da koy dal ci liir. Hémorroïde day topp xale ci liir, ci liir day topp. Hémorroïde day topp xale ci liir. Gis nga, bu njëkk ci la hémorroïde gënoon a yomb. Léegi sax xaw na jafe, mais bu njëkk morceau yi nga xam ne moom la mag ñi, da nga gis mag ñi boo amee liir, au lieu nga di ko raxas di ko laab, dañ ko daan fomp ak morceau dañuy wax laytaay. Nga xam ne laytaay bi, yaay ji mooy xotti sëram bu mu daan yor, def ko ay laytaay, te sër yooyu da daan bari yu ci daan takk ci moment yooya. Même loo ko raxas fóot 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 day des, parce que su dee ay indisposé nekkoon na ci sa yaram, nga doon woddoo yooyu sër, day am yenn ferñeent yoo xam ne da koy topp, nga di ko fompe xale bi, muy topp xale bi. Potu sàmbur yi xale yi di toog, xale bu ndaw di ci toog, moromam di ci toog, da koy topp, mën na cee jëlee hémorroïde, mën na cee jëlee hémorroïde. Toogaayu pot it lu yàgg, xale mën na cee jëlee hémorroïde. Toogaay bu yàgg rek, dem àll ba pare nga yéex koo raxas, mën naa jël hémorroïde foofu. Hémorroïde lu facile ci jël ko, nit jël ko la. Day topp xale, day topp mag. Même abalante ay tubéy, comme niñ daan def bi xale yu góor yi, abal ma sa jiin, nga abal ko jiin, fekk kii dafa amoon hémorroïde. Hémorroïde moo gën a gaaw a wàllante soj. Soj ni mu gaaw a wàllante, hémorroïde ko gën a gaaw a wàllante. Ah, abal ko sa tubéy mu sol, bu ñëwee dalay topp, nga am hémorroïde. Waaw, da ngay jekk rek sentir sa suuf di xesan, xamoo lan moo ci ne, ba nga commencé sentir lool.
Waaw maam, est-ce que hémorroïde maanaam mën naa wàlle ci maanaam ma jenoog yow ñuy waxtaan, wala ma tissooli, wala ñu bokk ndab bu ñuy lekkee, wala kaas bu ñuy naanee? Est-ce que hémorroïde mën naa wàlle foofu?
Déedéet, hémorroïde mënta wàlle ci loolu. Moom nekkul loo xamante ne ni luy wàlle ci loolu. Ci yii ma la wax daal, sentir nañ ne mën nañ cee wàllante. Chaise yi nit ñi di toog, ku am hémorroïde ñëw toog ci, dem ci wanag, keneen ñëw toog ci, mën na ko wàll. Pot.
Chambre yi xale yi demante wanag, xale bu am hémorroïde ñëw toog ci, mu jóg nga tuur raxasoo ko ba mu set, beneen xale ñëw toog ci, mën na koo wàll. Tubéy yi ñu àbbante, ku am hémorroïde nga abal ko sa tubéy, mu ñëw delloo la nga sol, mën na laa wàll. Comprendre nga? Sër yi jigéen ñi tamit di woddoo, abal ma sa sër, sa sipp bi, sa ensemble bi, ma dem génn ñëw, mën am ko, mën na la koo wàll. Mais ay joxante loxo, ti sooli, bokk fu fanaan, yooyu yëpp mënu ko wàllante. Ci façon yi daal ci la ëpp lu muy wàllante. Ak xale bi tamit nga bàyyi ko mu toog ci pot lu yàgg na ko wàll. Nit ki tamit dem wanag toog fa lu yàgg, mën na jël hémorroïde.
Waaw Mbaye, loolu leer na, mais nag du ñu def lu dul rek ñëwaat ci paj mi. Paj mi, paju xale ak paju mag. Xale bi, est-ce que niñ koy fajee ci bu dalee xale bu ndaw ak niñ koy fajee bu dalee mag, est-ce que paj mi benn la? Gannaaw loolu, garab yi ñu leen di jox ñu war koo jëfandikoo ngir di ko fajoo, est-ce que benn garab bi lay doon, waaw wala déet?
Du doon benn garab, parce que garab yi ni nga gis ni lu nit ñi war a def attention la ci garabu olof yi. Du garab yëpp lañu war a naan, du garab yëpp lañu war a sangu. Xale dafa am dosage am spécial ci garabam, mag am dosage am spécial ci garabam. Loolu dafa jar a xam, ndax xale bi foie am résisté gul dëgg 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 pour yenn matière garab yi ak fooraayu garab yi pour jàll ci, mën na ko indil yeneen problème, yeneen complication ci xolam, ci deretam, ci leneen. Moo tax dafa am façon traitement boo xam ne pour xale la, am façon boo xam ne pour mag la. Am na garab goo xam ne mag mën na koo naan, xale mënu koo naan. Am na garab goo xam ne mag mën na koo naan, xale mën na koo naan, mais quantité bi ci mag di naan, xale du ko ci naan. Noonu la demee. Bokk na façon faj.
Garab yi nga xamante ne nii mooy faj hémorroïde, bu dee mag la, est-ce que garab yooyu dina méngoo ak la mu ko fekkee, maanaam wàllu tension, bu fekkee ku am tension la wala ku am diabète la wala ku am beneen feebar la boo xam ne bokkul ak hémorroïde bi mu yor, bu boobaa naka lañ koy jëfandikoo?
Day am toujours di nga faj feebar yokk feebar. Soo xamul garab, da ngay faj feebar yokk feebar. Waaw, day am feebar yokk feebar, parce que am na garab goo xam ne tey jii su fekkee nit ki dafa am tension wa ilaa mu am diabète, nga war ko faj hémorroïde, te garab bi nga koy faj hémorroïde baaxul ci tension, baaxul ci diabète, am na beneen façon boo koy doxalee ba nga xamante ne du joteeg hémorroïde ba, du joteeg diabète bi ak loolu dara. Supposons tey am na garab boo xamante ne nii dafay faj hémorroïde, su nit ki amee diabète wala mu am tension, da ngay baxal ndoxu garab boobu ba pare ba tuur ko, troisième ndox bi moom la nit ki di utiliser, du deuxième ndox bi. Di nga ko Troisième ndox bi moom lay utiliser, mu faj hémorroïde tam te du joteeg diabète bi ak tension bi dara.
Troisième ba. dara
Am na garab boo xam ne tamit nag dina faj diabète, faj tension, faj hémorroïde.
En même temps.
En même temps. Waaw, ci façon ni nga koy composé. Nga xam ne nit ki di nga ko faj hémorroïde, fekk fajal nga ko tension ak diabète am. Day jekk rek ne la ma doon yëg yëgatuma ko. Day am. Am na garab boo xam ne tamit matière bi nga ko sant bi mu war a faj rek lay faj.
Lay faj.
Mais am na boo xam ne nag basé wu na ci faj feebar yu bari, comme tey lu mel ni ngollumaan. Benn garab la, basé wu na ci faj feebar yu bari. Boo ko nattee fi mu toll nii, 14 feebar mën na koo faj.
Moom ngollu maar.
Benn garab bi kese.
Ñu di ko wax ngollu maar.
Di ko wax ngollumaan.
Ngollu maar boobu, ci lan lay jógee, garabu ngollu maar?
Garab la, garab bi moo tudd ngollumaar.
Ngollu maar.
Day mag ba toll comme garab yi yëpp. Am ay racine, am ay reen, am yëpp, doon mag, garab gu mag. Garab gu weex la tamit. Waaw, garab gu weex la, lewetul. Mais garab boobu rek soo ko composé, day faj 14 feebar ci benn.
Ci benn, ci nit ki. 14 feebar yooyu muy faj ci nit ki, est-ce que du indi beneen gàllankoor boo xamante ne nii peut-être fekk ko fa woon, maanaam yow amoo feebar, Wala nga amoon benn feebar rek jël ko, mu indil la beneen feebar boo xamante ne nii peut-être nekkul woon ci yow, wala boo xësee jël ngollu maar boobu rek, feebar moom dootul doon loo xamante ne nii day mën a dugg ci yow?
Maanaam fi mu toll nii, mag ñi bu njëkk dañ daan def laaxu ngollu maar.
Laax.
Laax lay doon. Buy lañ koy defee, mais buy bi dañ koy xoojee ngollu maar. Si fekk ko lu mu faj, lu mu mënta faj ci nit amut. Dangay def laaxu sànqal, jël buy bi mooy doon soow mi, ñeexu buy bi mooy doon ndoxum ngollu maar bi.
Est-ce que
ko sa laax lekk ko. Faj lépp lépp lu ne sa yaram da koy dindi, ba ci sa deret da koy raxas. Mais bu fekkente ni dafa am feebar bu la tax a jóg carrément, mu tax laa jóg, da ngay seet garab gi faj feebar boobu carrément, bul ko nattable ne bii kat day faj 14 feebar, mën naa cee faj nangam. Déedéet. Boo déggee ñu ne day faj 14 feebar, nit ñi nga xamante ni ñoo xam garab, ñoo ko gëstu ba xam ne garab gi kat traité naa ci nangam mu wér, ma traité ci nangam mu wér, ma traité ci nangam mu wér, ma traité ci nangam, nga natt ko ba xam ne sama garab gi kat mën naa faj tant de feebar te du gaañ kenn. Mais tey ki boppam di metti, bu ko jox ngollu maar, seetal liy faj bopp buy metti simplement rek, mu faj ko mu wér mu jeex, moo gën.
Wax nga dëgg.
Ok.
Wax nga dëgg. Waaw, kon mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi ñuy seetaan, dégg ngeen waxtaan bi ñi nga xamante ne nii jot nañ ko def ak sëñ Mame Mbaye Diouf, muy feebaru hémorroïde. Dégg ngeen ni mu ko expliqué, gàllankoor yi ci nekk, niñ ko mën a faje, ni muy wàlle, ak dem na ba ci 16 yi nga xamante ne nii ñoo nekk, 16 anglaise yi nga xam ne ñoo nekk ci wanag yi, ñàkk koo raxas mu set, di ko awante, yooyu yëpp mën na joxe feebaru hémorroïde. Waaye it maam, bala ñu lay bàyyi rek, dañuy lay laaj, Mame Mbaye, ndax hémorroïde nga mën a rek nga mën a faj, ak ñaata xeetu feebar nga xamante ne nii bu ko nit feebaree te yëg ko ci yaramam rek, war nga ko mën a faj ci lu gën a gaaw mu wér ci kattanu Yàlla?
Waaw as, ñun suñu faj nag dafa méngoo ci li nu mën, li nu mënul ñu bàyyi ko. Du nu nattable ci nit ki. Nit ki su ñëwee ba jàkkaarloo ñun ci feebaram, dañ koy xool. Du nu basé wu rek ci moom moon wax ne nu nangam ak nangam. Am nañ seetukaay yu ñu mën a seete nit ki ba xam lan mooy feebaram, parce que nit ki mën na la ne sama bopp day metti, te fekk bopp bi am na leneen lu ko sabab. Sama biir day metti, fekk biir bi am na leneen lu ko sabab. Su fekkee la ko sabab mën nga koo faj, nga faj ko. Su fekkee mënuñu koo faj, dañ lay wax ne la mënuñu koo faj, ndax loolu du suñu domaine. Mais cadre faj moom, faj nañ lu baari ci garab yi ñu Yàlla dénk ci xam-xam. Feebar yu bari faj nañ ko ci. Renvoyé nañ tamit ay jàngoro yu bari yoo xamante ni mënuñu koo faj. Ndax it doo ñëw rek ñu ne la sama bopp day metti, nga jël garab bopp buy metti bi nga am jox ko ne ko demal. Déedéet, xoolal ba xam lan mooy sababu bopp bi.
Muy lu am solo.
Boo xamee liy sabab bu bopp bi, nga seet ba xam sa garab gi nga am mooy faj sabab boobu wala du ko faj. Su ko dee faj, nga jox ko mu dem. Su ko dul faj nag, nga ne ko man kat mënuma koo faj, demal seeti leneen.
Kon dina la arrivé maam, ay nit ñëw ci yow feebar, bëgg a faju, nga xool leen ba pare ne leen yéen kat mënuma leen a faj. Waaye it su boobaa da hôpital nga leen di yebal wala loo nooy def ak ñoom?
Waaw, maanaam ñun moom léegi rek am na ñu ci ñun ñu dal. Dañoo jóge fu sori, Louga, ñëw ba fii, dégg nu rek ñëw ba fii, mais Yàlla dogal na ñun mënuñu leen a faj, ndax li nu gis ci seen feebar mënuñu koo faj. Dañ ko mujj gàntal. Te li ma wax soxna si, nee naa ko sa état feebar bu mu la tax nga ne lu ma waay laaj ma jox la. Ndax nit mën na laa laaj nga jox ko te fekk du la faj.
Du la faj.
Boo sonnee lu ne ngay wax. Mais bul waxee noonu. Waaw, ndax bi mu ñëwee dama ne ku ma faj daal, lu ma waay laaj ma jox la. Ñun biñ ko seetee xam nañ ne mënuñu koo faj. Mënuñu koo faj. Moo tax ñu renvoyé ko Louga la jógee. Daf ñuy dal lu bari. Waaw, ndax it duñ ci am kersa. Duñ la yebali tamit feneen ndax xamuñu ba xam. Ñun li nu xam rek mooy ñun mënuñu. En tant que Mame Mbaye mënul lii. Demal seeti feneen.
Xaw ma hôpital, du ma la yebal hôpital, du ma la yebal feneen. Mais man xam naa ne en personne li ma wóor mooy mun ma ko faj. Waaw, ci noonu la ñuy doxee. Diirub ñuy liggéey ak léegi ci noonu la ñuy doxee, te ku nu xamit ci loolu la ñu xam.
Maam, est-ce que malade dina maanaam jóge hôpital, ñu gàntal ko ne ko mënuñu koo faj, wala paj mi gaawul ci ñoom, wala gisuñu feebaram, ñu ñëw ci yow nga faj leen?
Waaw, am na sama benn xaritu docteur, sama ay xaritu docteur sax ñu ngi ci ay hôpital yu mag fii. Léeg-léeg nit ñëw ci ñoom ban xool la ba noppi, dañ lay bindal sama numéro téléphone, tegtal la nga ñëw, ñu faj la. Léeg-léeg ñoom ñu xool dog malade ba noppi ne ko demal bërëb sàngam ci sëriñ nàngam. Tegtal nañ ma fi ay nit ba taay ñu ñëw ma faj leen. Samay xaritu docteur la, ñu ngi fii ci dëkk bi. Bari nañ lool. Waaw, ñoo xamante ni Yàlla may na leen. Suñu gisee lu ñu war a faj dinañ ko xam, suñu gisul lu ñu war a faj dinañ ko xam. Ndax feebar yi nga xamante ni moom la docteur war a faj am na, feebar yi nga xam ne docteur mënu ko faj am na. Docteur yi jàmbaar lañu. Suñ mënul faj it dinañ calmer. Ñoom jàmbaar lañu, buñ mënul faj it danañ calmer. Waaw, waaye léeg-léeg ma am cas yoo xam ne dañ ma naan nekkoon naa hôpital, entré woon naa fa ay nangami fan. Sëñ diw, docteur diw moo ma ne naa génn ñëw. Am ñoo xam ne dañ naan ne entré woon naa bërëb sàngam nangami fan. Sama xarit diw moo ma ne na nga génn, bi may génn sax damaa génn noonu waaye sama temps matagul. Ñu faj la ba nga wér ci luñ mën. Bari na lool lu ñu dal.
Jërëjëf Mame Mbaye, kon ñoo ko déggandoo. Waaye it bala ñoo tàggoog Mame Mbaye rek, dinañ ñu ñëwaat ci beneen laaj, laaj bi nga xamante ne nii moo ëpp solo quand même ci li nga xamante ne nii moom lañ koy laaj boobu ba léegi, muy maam, fajum cosaan, fajum reen ak sunguf, Mame Mbaye foo ko jànge? Loo jàng la, loo donn la, wala xam-xam la bu la Yàlla may boo xamante ne nii ci nga sukkandiku di ci faj doomu aadama yi? Loo ñu mën a wax ci loolu, maam?
Waa, faj moom dañu ko donn ba pare ñu jàngi ko, ñu jàng ko ba pare donn ko. Sama wayjur wu jigéen ki ko jur ñu koy wax Jokel Ngom, ku ko dégg di nga ko xam, fu ne la waaye daan jóge di ñëw ci moom. Moo jur sama wayjur wu jigéen. Dafa daan faj ci faju olof. Dafa yoroon ay tuur, yoroon ay ñu mu àndal ci wàllu yeneen xeet yi. Moom daana faj waa Thiès fii, ñu bari xam nañ ko. Ndax jot na fee woon doon wàcc di fi def lu bari. Demoon na ba bu ñëwaan Thiès, kuy nitu guddi sax da ngay daal di moytu. Waaw, ndax bari na ñu fi saalit ci ay nitu guddi te ci moom lañ jógee. Kooku mooy sama maam. Sama wayjur wu jigéen daana faj. Waaye bari woon na xam-xam loolu, waaye da ko daan def discrètement, daaw ko fësal. Léeg-léeg mu may nit ñaan lu faj sa aajo, léeg-léeg mu may nit ñaan, surtout jigéen ñu taxaw ñi. Da ko daan def. Sama wayjur wu jigéen wi nga xamante ne ni moo jur sama baay, moo jur ki jur sama baay, ñu koy wax Wuri, maam Wuri. Kooku dafa amoon ay jinne, jigéen la woon bu ñëpp xam ko, te daan faj. Mu dëkk ca Saalum, dëkk bu ñuy wax Joob.
Joob ca Saalum.
Waaw, kooku ñëpp xam nañ ko. Waaw, da daan wax nit sax bu dee benn noyyi moo ko dese, mu noyyi ko sama biir kër dina dundaat. Loolu la daa wax. Képp kuñ koy indi, bu dee benn noyyi moo ko dese, mu ñëw ba ci biir këram noyyi ko, dina dundaat.
Maam, est-ce que am nga xam-xam boobu? Est-ce que loolu mi ngi ci yow? Est-ce que mën loolu mën nga ko actuellement?
Waa, sama faj lu bari feeñu na ma ci sama maam boobu ak sama beneen maam. Ndax sama faj, wax dëgg fa Yàlla, ni may dikke sax man daf maa yéem. Léeg-léeg ñu décriral ma nit ne ma diw daf fiy ñëw, nangam mooy soxlaam, nangam la feebar, nangam moo koy faj.
Te fekk kooku ñëwagul.
Fekk kooku ñëwagul. Te soo ñëwee facilement damay kaf ak yow, ree ak yow, ba da ngay foog ne sax man xanaa kii day saboté bu jëlul intention pour faj ma. Fekk li lay faj facilement xam naa ko. Balaa nga fiy jóg da ngay léeg-léeg ñu jàppoo nit ba tëral ko, balaa mu fiy jógee mu dox soxlaam. Waaw, loolu day am. Léeg-léeg ñu jàpp nit ba tëral ko, ba indi ko, bi ñu koy indi dañ koy jàppoo, balaa jëm day jóg dox soxlaam. Sama benn xarit ñëw na fi dem, soxnaam bi ñu ko fi indi dañ ko jàppoo, ñoom ñëpp ñu ne kii moom day wàcc. Dafa ñëw rek ma jox ko li koy faj. Balaa ñuy jóg, balaa mu fiy jógee sama añ lañ añ maa moom. Te nee nañ toog na semaine lekkut, meew lañ koy jox.
Bala mu fi jógee, sama añ la ñu añ maag moom. Kooku mooy Mame Mbaye Diouf, sëñ Mame Mbaye Diouf. Ñu doon waxtaan ak moom tey ci pajum cosaan, mu jox leen tegtal yu leer yooyu. Kon nag mbokk yeeg xarit yi, Mame Mbaye Diouf a ngoog. Képp ki nga xamante ne nii rek am nga feebar bu mel noonu, wala it am nga ku am feebar yu mel noonu, doo def rek lu dul contacter Mame Mbaye Diouf. Ci kattanu Yàlla, bu leen Yàlla boolee rek, war na la mën a faj ba nga wér ci kattanu Yàlla. Mame Mbaye Diouf, looy wax téléspectateurs yi ak lan ngay tàggoo ak ñoom?
Waaw, di sant Sëñ Assane Kane bu baax a baax a baax, moom sunu wasila. Nga xamante ni lépp ci moom la jógee. Moo nu dooleel, moo nu kàttanal. Ñu ngi koy sant dellu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, ndax su fi yàggee sunu aaju yëpp faju. Di yeesal sunu njébbal ci moom itamit, di ko wax ne ko jébbal nan la sunu bopp àdduna ak alaaxira, loolu digal ñu def ko te Yàlla boo nu gis ci loo ñuy tere. Kooku mooy sunu lépp. Sëriñ Assane Kane Nasru mooy sunu lépp. Moo nu jële ci leer, moo nu jële ci lëndëm, dugal ñu ci leer. Sëriñ Assane moo nu jële ci lëndëm, dugal ñu ci leer. Loolu ñëpp xam nañ ko. Fi ma koy waxee, fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Gannaaw faj mi, su ma amee doole ba toog nii di ñaan wala may ñaanale wala may faj, ci sëriñ bi la jógee. Ginnaaw bu xam-xam beeg lépp ci sëriñ bi la jógee. Ndax lépp moo ma ko dooleel, moo ma ko kàttanalal. Kon loolu lañ koy sant, di ko ci gërëm. Li ci topp mooy ñu ngi sant waa Nasrou Média TV. Di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla chaîne bi gën a jëm kanam, ndax suñu chaîne la. Ñun amuñu lu dul Nasru. Nasru rek lañ am. Te ku wàlliyaan sa kër daa tëggul.
Daa tëggul.
Émission bi ñu bari wax nañ ma ko. Am na ñoo xam ne bañ demee ba Touba dañoo dagg seeni oto ñëw ne ma damaa bëgg bu ñu demee Thiès nga defal ma émission nangam. Am ñoo xam ne ñoo jógee ba Dakar ne ma ñëwal defal ma émission nangam. Mais defaluma ko kenn, ndax dama ne woon man du ma ci defante émission. Li ma yor ku mos xam la. Ku yegg si ba ci man, di nga xam li ma yor lan laa doon. Mais su ngeen ko bëggee yéen waa Nasru, dama koy def. Ndax awma lu dul Nasru. Kon yal na seen chaîne bi gën a jëm kanam.
Amin Mame Mbaye. Kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Waaye Mame Mbaye, ku soxla woon tey Mame Mbaye, naka lay mën a def ba jot ci moom, ak yan jour la mën a jot ci moom mu fajal ko ajoom?
Mame Mbaye nag moom, bés yëpp disponible na ba mu des ajjuma. Ndax ajjuma moom sëñ Assane ko moom, sama sëriñ. Du ma génn këram. Ajjuma moom du ma recevoir ci kenn. Sama sëriñ laay dem këram, fa laay yendu ba ngoon. Bu soobee suñu borom, ba suba laa fay jógeeti, incha Allah. Kon jour yëpp maa ngi fii. Ku ma bëgg a gis, maa ngi cité ouvrière. Su ma nekkul cité ouvrière, maa ngi Medina Fall. Chaque jour maa ngi liggéey à partir de 11 heures ba 20 heures. Fu 20 heures jote nag dootuma recevoir.
Maam, mën nañoo xam numéro téléphone yi?
Waaw, sama numéro 77 538 17 05. 77 538 17 05. 77 797 51 95. 797 51 95. Ñaari numéro yooyu laa am. Waaw, ku ci woote rek di nga jot, amul secrétaire, amul keneen, man ngay jot directement.
Maam, est-ce que bëri na looy génn, maanaam looy voyager ci biir réew mi wala ci yeneeni réew wala ci biir gox bi?
Waaw, sama génn nag bariwut. Ndax moom xam naa ne Dakar bu jege gi sax du ma fa dem. Sama génn moom bariwut. Bu dul sëñ bi damaa yittewoo, sant ma liggéey, yónni ma, du ma dem. Chaque jour maa ngi fi. Dem moom bokkul sama yitte. Léeg-léeg nit ne ma kaay fekk si ma bërëb sàngam, du ma dem. Dem moom bokkul sama yitte parce que li ma yor mënul dem. Li ma yor moo mënul dem. Te sans man, sans li ma yor, mënuma dara.
Mënoo dara, wax.
Su ma génnoon léegi dem, vide laay doon comme ñëpp. Waaye soo ma fekk see fi ma ne, xam naa li ma doon. Waaw, moo tax du ma dem. Même su doon foofa laay sa sottee sax, du ma dem, ndax su ma demee vide laay doon.
Vide ngay doon.
Ndax dafa am lu may àndal te fii leen dëkk. Moo tax duñ dem.
Jërëjëf maam, jërëjëf. Xanaa rek kon ñu tàggoo rek, mbokk yi jullit yi, ñoo ngi ameloon tey seen émission fajum cosaan, ànd kook sunu mag, sunu xarit, sunu sëriñ, ñu koy wax Mame Mbaye Diouf, mu indi ci kàddu yu leer yooyu. Kon nag mbokk yi, képp ku soxla faju, Wala nga soxla leneen sax lu dul faju, lu la gàllankoor ci sa dund wala lu la jaaxal ci sa bopp, boo ñëwee ci Mame Mbaye rek, Yàlla mën na def loolu mu saafaraw ci kattanu Yàlla. Kon nag du ñu def lu dul Mbaye, bàyyi laa kàddu gi rek nga tàggoo ba beneen yoon, incha Allahu rabbana.
Asalaamaaleykum. Kon ñu ñaanalante ci jàmm, Yàlla na Yàlla def tawféex ci réew mi. Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Sëriñ Assane Kane, yàlla na fi yàgg lool.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Yàlla sa doxoo ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nasrou Média TV, yàlla na seen chaîne bi gën a jëm kanam. Merci beaucoup.
Waaw, kon nag ñi àndoon ci rek ak seen mbokk, seen xarit As Badiane, feggoo ci réalisation bi ak Serigne Saliou, di ñaan rek Yàlla may ñu jàmm ak tawféex ba beneen émission dans 15 jours, incha Allahu rabbana.
وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.